Loolu du lu rafet. Adji Mass mi ma defal ko vidéo nag, muy wër nit ñi ci àdduna bi di leen woo naan Adama daf maa saaga, damaa defal vidéo, ma jot ko ci appel bi g dugal ko. Maa ngi ak appel yi de, mais dama ko dul teg ndax damaa bàyyi loolu, dafa rafetul, sutura dafa baax. Appel yépp laa enregistré denc ko, mais duma ko teg ci live bi parce que dafa am lu may bañ. Woo wax naa ko ci appel yi ne ko Adji Mass, kan moo ne la Soumboulou Bathily dafa divorcé ak Abdoulaye Diop Khass? Ba tey waxul lu leer, naan du nu nëbboo dara, Soumboulou sama nit la, man ak moom. Ma ne ko ba tey demande bi leerul. Dama ne la ndax Soumboulou moo génnee ci lamiñam ne la daa divorcé ak Abdoulaye Diop Khass? Ba tey tontuwul, day wiiri wiiri rek naan ma du nu nëbboo dara, moom sama kii. Ma ne ko laajuma la loolu, kan moo la ko wax laa la laaj. Mais yenn yi baaxul, yenn yi baaxul. Mbir bu xewee da ngay gëstu, nga laajte, xam nu mu demee, nan la coow li demee. Lii dafa ñaaw, nga yàq Soumboulou mu nekk sa xarit, nekk sa waay, nga tas ko ci àdduna bi. Xarit jafe na, xarit yombul. Man nag dinaa def le tout pour jéem a jot Abdoulaye Diop Khass, ngeen déglu information moo gën a wóor que lii muy wax ci télé bi. Maa ngi woo Diop Khass ba xam naa ko jot. Abdoulaye Diop Khass laay jéem a woo ndax naa ko jot. Abdoulaye Diop Khass moom laay woo, mais xam naa dafa connecté wul. Sénégalais yi, nii la kaa bi demee. Kii di xaritu, kii du meilleur xaritu Soumboulou, moo yàq Soumboulou tey ci plateau bi, génn ne Soumboulou dafa tas, divorcé ak Abdoulaye Diop Khass, ñëpp di ko partagé, mu nekk lu ñaaw, di xaritu meilleur amim. Ma wax ko foo ko teg, mu woo ma téléphone. Ba ma ko defalee vidéo bi, dafa woo ay nit téléphone, ay nit woo ma, ajouté ko ci appel bi. Moom def na statut sax naan Soumboulou ma njot. Xoolal statut bi moo ko def, ñu yónnee ma ko. Xoolal, liir leen, mi ngi nii. Man Soumboulou moo ma intéressé, mais pas waxu dofu Adamo. Gis nga ko, lu ko neex na ko wax, dérangé wu ma parce que dafa xam li ma wax, dérangé wu ko de. Mais dafa woo ay nit, def le tour ne leen damaa bëgg a jot Adamo, ñu woo ko ci appel, appel groupe, appel groupe baa ngi nii. Lépp laa enregistré, mais dama ko du teg parce que damaa bàyyi loolu. Mais li ma ko wax ci appel bi, bu ngeen ko déggee ak ni muy waxee rek, xam ne day fen, kenn waxu ko dara. Day wax ci appel bi di reetaan, day wax ci plateau bi di ree, mel ne ku ko yéene Soumboulou, man ne ko yàkkamti kaa bi, man ne ko yàkkamti divorce xaritam bi. Appel bi yépp dama ko enregistré, appel bi yépp dama ko enregistré, waxul lu leer. Mais lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw, nekkul lu rafet. Soumboulou sa xarit la, sa nit la, nga mën a toog ci plateau di ko yàq. Adji Mass mi wérul, yenn yi kenn du ko def. Xarit amatul de. Xarit amatul. Abdoulaye Diop Khass nag laa bëgg a jot. Xamoo xaadim ndax xaas jegewu ko. Adji Mass li mu def dafa ñaaw, li mu def dafa ñaaw. Woo ma ci appel bi naan waaw xaaral kon ma dugal Soumboulou ñu lijjanti affaire bi. Dugal benn numéro, ma xool numéro bi xam ne du numéro Soumboulou. Soumboulou mu sa yor numéro boobu, man xam naa numéro Soumboulou, xam naa ni muy jeexee. Adji Mass, nit du def lu bon. Xaaral moo xaas.
Yéen a ngi dégg Sénégalais yi doog a dugg si. Adji Mass mi di doomu ndeyu Soumboulou, di xaritam, di lépp, moo dem ci plateau toog, xaw ma SN7, xaw ma naan ne Soumboulou Bathily dafa tas ak kii nga xam ne nii moom mooy Abdoulaye Diop Khass, yàq ko ci plateau bi te amul dara la ko ci leer. Ba pare nag ma defal ko vidéo, muy wuti wàllu, ay nit di ma woo di ko dugal ci appel bi, mu may commencé wax: "Adama, li nga def foo ko teg saa ngay ma dëgg." Ma ne ko: "Eh, nit booy ànd ak moom da nga koy wax dëgg." Ki ma dugal ci appel bi laa ko wax ne ko kii duulam yi la war a arrêté ak li muy waxal meilleur amim. Kan moo ko wax ne danoo divorce? Sëy boo gis day am coow, coow bu amee juboo mën naa am, mais bul ne danoo divorce. Te kenn ba tey kenn génneewul ci lamiñam, du Abdoulaye Diop Khass, du Soumboulou, bu ne ko dafa tas. Mu toog ci plateau yi di ko wax, vulgaire ko ba àdduna bi jot ci, muy meilleur amim. Ma woo ko ci appel bi, enregistré lépp. Mu naan ma: "Waaw, Soumboulou du ma nëbbu dara, sama xarit la, xaw ma ku ma réer waaye réeru." Ma ne ko: "Laajuma la loolu. Li ma la laaj mooy ndax Soumboulou Bathily moo ubbi lamiñam ne la Adji Mass, man Soumboulou Bathily damaa tas ak Abdoulaye Diop Khass?" Muy wiiri wiiri waat wax ji. Appel bépp a ngi fii ma enregistré, appel bi yëpp a ngi ma enregistré, mais du ma ko teg ndax dafa am yu ma bàyyi. Sutura dafa baax, mais lii rafetul, lii dafa ñaaw, Adji Mass. Waaw, dafa ñaaw. Waaw, Serigne Abdoulaye Diop Khass, bëgguma la woon a déranger de, yaa ngi si jàmm. Gars yi, Abdoulaye Diop Khass laa bëgg a woo parce que dama koo bëgg a jot. Damaa bëgg a jot Abdoulaye Diop Khass, damaa bëgg a def le tout pour jot Abdoulaye Diop Khass. Waaw, sama robinet bi xanaa maa ngi jóg fay ko. Wuy ma, damaa bëgg a jot Abdoulaye Diop Khass. Kii li mu def dafa ñaaw, kii li mu def dafa ñaaw. Adji Mass, li nga def dafa ñaaw. Soumboulou Bathily sa xarit la, nga toog di ko yàq. Sa xarit la Soumboulou Bathily, nga toog ci plateau nan Soumboulou Bathily dafa tas ak Abdoulaye Diop Khass. Sénégal gi yëpp di ko partagé, mu nekk wax ju ñaaw. Déglu leen ni muy waxee, comme dafa kontaan sax ci affaire yi te amul. Te meilleur amim la. Xarit amatul, dee leen xool xarit, xool leen ñi ngeen di àndal. Ay waay, ngir Yàlla dee leen tànn xarit. Xarit amatul. Déglu leen Adji Mass ni muy waxee, comme ku ci kontaan day ree sax. Information bi ni mu koy joxee, déglu leen. Adji Mass mi ngi may woo ci appel bi, yaakaar naa moo nekk nii di ma woo. Waaw, ak Matar. Matar moom sama xarit la suba teel, mais du ma ko jëlagun, du ma ko jëlagun, du ma ko jëlagun tant que parewul, du ma ko jëlagun.
Lan moo xew exactement?
Am di nuyu bu baax.
Déglu leen reetaanam yi, comme ku ci kontaan te divorce bi amul. Déglu leen reetaanu Adji Mass yi, kii moo bon. Adji Mass moo soxor ci Soumboulou te nga ne sa meilleur ami la. Déglu leen bu baax. Déglu leen, déglu leen reetaan yi, déglu leen.
Am di nuyu bu baax a baax a baax a baax Soumboulou Bathily sempre bur ngalam surtout ba tóor ak sulay sama waa ji nga xamante ne nee naa ko nekkatuñu sax, wax dëgg Yàlla, ñaar kenn lañu. Pour divorce am na wala amul moom, loolu du lu ñuy waxati, lu am la, wax dëgg Yàlla. Te it tamit àdduna, nee naa ko sëy tas fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi, te duma ko fi njëkkee, duma ko fi mujjee. Te comme ni ko sama maam doon waxee rek ci lay ñëwaat. Nee na sëy tas du gàcce, yéex a sëy du gàcce. Nee na xamal luy gàcce, sëy bu bon. Te amaana sax fii nee naa ko dara ñoro fi man koy màcc. Lu Yàlla tuddoon la, yaa ngi dégg, lu Yàlla jeexal la. Ñuy sant Yàlla rek nag, wax dëgg Yàlla, di wax ni rek ku ci nekk ka gën ca yow na la Yàlla boole walaat ak moom, wala it tamit nu ko Yàlla na mee daal di koy def. Mais pour divorce moom, lu am la.
Divorce bi am na.
Waaw.
Alors donc loolu kon information la ñu koy jàppee, ça répond à ma question entre.
Aji Maas, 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 lii dafa ñaaw ci xaritu Soumboulou, doomu ndeyam, mu taxaw di ko yàq ci plateau. Déggoo Jóob Xaas mu wax, déggoo Soumboulou mu wax, coow am na, xamoo nu mu demee rek nga ne dégg na divorce nan. Sa yëpp ay am coow, génn na divorce nan. Te kii dama ko woo appel, enregistré ko, mais damaa bàyyi di teg enregistré u jàmmoor parce que dama nekk ci yoon 2023. Mais dama ko enregistré, laaj ko ay demande, nga xam ne li muy wax lépp ay fen la. Ma téye enregistrement bi. Barki Serigne Babacar Sy, moom moo wut sama numéro ba woo ma, moo wut sama numéro, wut ay nit yu ma woo nii nii, ñu ngi may woowaat ak ñeneen, mais du ma jël. Lii dafa ñaaw, rafetul, rafetul. Mu mel ne ku ci kontaan. Soumboulou Bathily, ah, nga xamante si nii, ah, Soumboulou Bathily nga xamante si nii, ah, ku baax la. Sëyam dañ koo xamee classe, ku bëgg Abdoulaye Diop Khass. Sëy yëpp ay am coow. Sëy lu mu neex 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 dina am coow. Néegu sëy dafa metti. Man mii sama yaay dañ na lu ne. Nee naa leen sama yaay ci néegu ñax la daan fanaan muy taa, ma koy jàppale di ko sëgg. Wax ji bëri, sama wujj yaay yi lépp bëri. Amul woon sax tabax bu am seng. Tey sama yaay mi ngi dëkk troisième étage, bu ne laa toogal doo toog. Sëy dafa metti, ngay daj lu ne, mais noonu ngay amee ay coow. Mais bu coow amee dañ koy nangu, xam ne ndogalu Yàlla la. Sëy yëpp ay am coow, mais yàkkamtee duul di génn naan dañoo divorce. Divorce bi moom am na, ñoom ñaar tas nan. Ma laaj ko ko ci appel bi, mu naan ma ay waaw, man du ma nëbbanteeg moom dara, Soumboulou danoo yàgg depuis enfance de vie. Ma ne ko laajuma la loolu, dama laa laaj Aji Maas ci appel bi, ndax Soumboulou Bathily moo génnee ci gémmiñam ne la damaa divorce ak Abdoulaye Diop Khass. Waxul lu leer ba tey, kon du dëgg. Mais bul toog ci plateau di ko wax mel ne ko ci kontaan, te Soumboulou nekk sa doomu ndey. Li nga def dafa ñaaw, li nga def rafetul. Ku la ko wax dalay nax, rafetul, lu ñaaw nga def. Man Abdoulaye Diop Khass nag laa bëgg a jot. Diop Xaas laa bëgg a jot. Diop Xaas laa bëgg a jot. Moom woo na ma appel de ba ma enregistré ko. Kii li nu wax man ak moom, ku ko dégg xam ne kii fen rek day def. Da ngay rus sax, mais man maa bàyyi teg ay audio ak enri kii quoi, comprendre nga moo tax. Mais man xam nga ne daaw ma nëbbu dara, lépp ci digg bi laa daan jaar, teg ko weer ko ba mel ne géej. Mais dama koy suturaal, du ma ko def, du ma def loolu. Mais mënoon naa ko, mais du ma ko def. Mënoon naa ko weer moom mi ba mel ne géej. Yenn yi kenn du ko def, du lu baax, rafetul. Matar naa la woo après su ma coupé live bi, naa la woo incha Allah.
Si biir live bi laa lay woo wala si biir live bi nga bëgg ma woo la wala? Abdoulaye Diop Xaas laa bëgg a jot, Xaas laa bëgg a jot, Xaas. Faaw ma jot Abdoulaye Diop Xaas. Non, Diop Xaas faaw ma jot ko. Xaw ma daa tëdd, xaw ma. Salaamaaleykum Soumboulou. Allo, ni mu demee? Man la Adama, yaa ngi si jàmm? Ça va, yaa ngi si jàmm bu baax? Ok, sa xarit bi laay laay fal nii nag, moom laay laay fal nii parce que li mu def dafa ñaaw, kenn du ko def. Maa ko laay fal nii di ko xas. Non, dama koy xas Soumboulou, di ko wax lu ñaaw parce que mbir bu amee da ngay boo nekkee ak sa xarit nga ne sa xarit la, doo génne ci réseau yi di ko waxal lu ñaaw naan ay dafa tas ak dafa divorcé te dara leeru la ci li ngay wax. Kenn du ko def. Comprendre nga? Léegi nag looloo tax ma xas ko te woon njëkk na maa woo ma enregistré ko, maa ko du teg ndax dama koy suturaal.
Bu ko xas nag, bu ko xas.
Waaw, mais lii dafa ñaaw Soumboulou, kenn du ko def, kenn du ko def.
Àdduna amul solo.
Sëy yëpp ay am problème. Yow nit ku baax nga, kenn xamula ci lu ñàkk fayda. Sa néegu sëy da nga faa mas a toog, mas a def lu baax. Sénégal fii kenn mënu la fay waxal lu bon. Problème bu amee da ngay xam ne coow dafa am, mais du nii doo génn rek di duul, da ngay laajte information.
Dëgg la, xolam la topp ci man rek, mais Yàlla baax na.
Waaw, mais lii dafa ñaaw Soumboulou, lii dafa ñaaw de. Am na lu may rus nag, moo tax ma àgguma ci kaa bi sax ba sës.
Yàlla baax na.
Waaw, yal na la Yàlla defal jàmm, kontaan naa.
Amiin.
Jërëjëf. Su mbooloo ngi nii, baat bi dafa lii neexu ko sax, xam naa danoon jooy. Li mu ko sosal nii sax, xam naa danoon jooy. Lii sax xam naa danoon jooy, ndax dégg ngeen baat bi ni muy waxe. Lii am na lu ko metti, am na lu ko metti. Boo déglul baat bi bu baax, am na lu ko metti, mais xamul nu mu koy def. Kii du rus sax, Aji Maas mii du rus sax. Lii dafa metti quoi. Barki Serigne Babacar Si, lii lu ñaaw la, lii lu ñaaw la, lii dafa ñaaw. Aji Maas moo may woo nii, Aji Maas moo may woo. Dama ko war a jël wala ma bàyyi mu sedd? Aji Maas mi, est-ce que jar naa jël? Aji Maas a ngi nii di woote. Aji Maas mooy woote nii. Maa lay déglu. Allo.
Adamo, te du yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay déglu bu baax. Dégg nga Soumboulou li mu fi wax, non?
Gis nga, déglul ma expliqué la. Làmmiñ mënut a lekk làmmiñam te ñorul.
Maa lay déglu.
Soumboulou, maa ngi taxaw di seetaan direct bi. Déggoo li Soumboulou wax? Soumboulou nee na sama xol laa topp ci moom ba nga xam te ni boo amee naqar damay am lu ma.
Waa, mais du nii, du nii de. Non, kontaanul. Soumboulou dafa mer. Non, da leer de, kontaanul.
Déglul.
Am na lu ko metti.
Déglul.
Am na lu ko metti de.
Da nga naan déglul Adamo, da ngay déglu.
Soumboulou kontaanul, Soumboulou kontaanul.
Mënut a lekk moroomu làmmiñam.
Waa, mais Soumboulou kontaanul, faaw nga nangu ko.
Bu programme amee, boo génnee sa kaa, ku la ko njëkk a génne ngay bëgg.
Non, mais faaw, non, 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 li nga def moo ñaaw. Da ngaa def lu ñaaw, Aji Maas, da ngaa def lu ñaaw.
Boo ma dégloo, yow doo déglu.
Waa, aja, demal.
Xam nga la moo tax du am sens?
Demal.
Parce que da nga bëgg fi mu nekk nii di pokoleeru.
Waa, non, non, dëgg laa la wax, amul pokaleeru de. Léegi demal. Waa, léegi demal.
Te Soumboulou waxuma ko, yaa ngi.
Demal. Non, non, Soumboulou waxu la ko. Soumboulou, ku dégg ni muy waxee xam ne waxu la dafa divorce.
Allahu akbar.
Lii dafa ñaaw. Soumboulou waxu la dara. Yow ku ñàkk jom na ngay reetaan nii, xaaral ma coupé la. Kii doomu xaram la, muy ree naan Soumboulou aw ma intérêt wax te Soumboulou waxuma ko. Loolu Soumboulou wax. Soumboulou génnee fii am lu ko metti. Soumboulou déggoo ni muy waxee, am na lu ko metti lool. Dafa baax, maanaam xolu yërmandee ko jàpp, moo tax bëggul ko la wax lu bon. Kii ni mu ñàkkee jom, mu naan aw ma intérêt di wax. Yow da ngaa am loo wax. Non, kii duma ko déglu ko muy ree, day bisu ree. Lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw. Duma mi ngi woote waat, duma ko jël, duma ko jël. Mu naan awma intérêt wax ne dafa divorce te Soumboulou, Soumboulou ku dégg wuy ma, dégg ngeen voix Soumboulou. Ku dégg Soumboulou ni muy waxee xam ne kaddu gi mu génnee wax ko neexu ko. Barki Serigne Babacar Sy da doon jooy. Billaahi wallaahi wa taala, baat bi sax dafa dem. Ku dégg Soumboulou ni muy waxee xam ne kaddu yi ndaw si yëkkati neexu ko. Barki alxuraanu karim, billaahi. Xam nga dégg. Non, damay live, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, dag ko léegi après wala xaama woo xaas. Dégg tëll rek na damm na. Ñàkk fayda bay bëgg a dee. Soumboulou dina wax loolu.
Mën a fen, fen rek lay def. Soumboulou waxu ko gat. Kii fen rek la man. Aji Maas mi. Aji Maas nit ku bon la. Barki Serigne Babacar Sy, nit ku bon la. Di ànd ak Soumboulou ne Soumboulou xaritam la. Ah, Aji Maas mi nit ku bon la, de toog ci plateau yi naan Soumboulou dafa divorce. Même loolu bu amoon sax, kenn santu la nga toog ci plateau naan Soumboulou du amoon, amul de. Fen nga de, mais bu amoon sax laa wax de, bu am, bu ko defoon am. Yow mi kenn santu la nga dem ci télé yi toog naan Soumboulou daa divorcé ak Abdoulaye Diop Khass, di ko wili pàdde ci internet bi. Xaas tamit bëgg naa déglu version am xaas. Moo xaas xam naa day nelaw. Xaas laay xool ci live bi. Si. Non, Aji Maas kay kenn du ko woowaat. Aji Maas mi kay naafiq bu bon la. Doomu xaram dëgg mooy Aji Maas. Gars yi, lii du kaa de, lii lu nu arrangé la, parce que Aji Maas dafa def erreur. Soumboulou dafa nekk xaritam, nekk xaritam, meilleur ami, mu génn ci internet bi fenal ko ne Soumboulou dafa divorcé ak Abdoulaye Diop Khass, te du dëgg. Mën na ñoo xulloo nag, mais divorcé wul te xamul nu mu demee, laajtewul. Yaa ngi dégg? Loolu metti na Soumboulou, ndax Soumboulou da doon jooy. Soumboulou boo déggee baat bi xam ne kontaanu ci. Ñun internet bi yëpp di ko partagé. Foo dem ci internet bi, divorce Soumboulou Abdoulaye Diop Khass, divorce Soumboulou Abdoulaye Diop Khass, te doo dégg Soumboulou foofu ca vidéo ba de. Doo fa fekk Abdoulaye Diop Khass, moom mii nga fay fekk mu osé ba dee, wow bët, takk si libam, toog ne moom daal di reetaan nag, mel na lu ci kontaan.